A baax biir Gambia, from Gambia tey ba tey, face to face bi nga xamante ni moom moo war a am tey jii ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, Marley, Mbaye Gouy Gui, ñoom ñëpp nag dañoo war a bëri le 12 novembre. Mu nekk loo xamante ni coopération la entre ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï ak Alburax. Dañuy bàyyi Marley nag mu nuyoo gannaaw ba ñu ko fekkee nag fii ci hôtelam, mu toog ànd ak ay lan, ay jegeñaale.
Waaw, ànd ak sama di leen wax masa coono, ndax xam naa ne yoon bi moom tar na tar boo xamante ni nii, xam nga koo njëkk a gisante rek ne ko masa coono quoi. Waaw, di leen nuyu bu baax nag.
Marley, tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ne Alburax def na ko ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï?
Waaw, mais loolu dafa rafet. Xam nga tey ngay innover dafa baax quoi, di def loo xamante ne nii kenn ku si nekk daf lay jéem a roy si lu baax nag. Comprendre dafa am solo, ndax àdduna noonu la quoi. Nit ki li ngay def, ñeneen dañ koy gis ngir di roy si yow. Kon lii baax na trop. Man maa ngi soog a dugg si Gambie tey, mosuma fay ñëw, te xam naa ne bu dul woon lii pour ma ñëw fi, xam nga problème la. Kon nag bu baax a baax a baax, ñaan tamit réussite totale, ñu leen koy ñaanal bu baax. Bis journée yi ñu tëgg, yàlla nañ ci gis seen bopp quoi.
Gannaaw ci loolu, ñu gis ni da nga jógee ci combat bu rëy sa diggante ak Sokh. Gars yi di xaar Marley, ñu gis ko mu jël Mbaye Gouy Gui, wax ji bari. Mbaye Gouy Gui, lan moo la boole ak moom? Xaalis la wala palmarès, wala da nga am ko mun, da nga amul ñi nga mën a bëreel, da nga leen a jotul moo tax?
Waaw, xam nga boo xoolee suma combat ak Moussa Ndoye lañ dox ba sonn. Comprendre nga, dox suma combat ak Amaneex ak suma combat ak Queens, combat yëpp bëggoon nañ ko. Mais xam nga tamit ñun dañuy liggéey, te am na loo xamante ne booy toog di xaar dimanche, boo toog te bëriwoo ko tamit, pertement lay doon si yow quoi. Benn instant Mbaye Gouy Gui lañ ñu proposé, fay ñu loo xamante ne jaral nañu tamit ñu jël ko quoi. Mbër la comme yeneen mbëri rek, bëreeg moom, jóge si moom dem xooli leneen, loolu kese la.
Ñu ne Marley choix bi dafa amul lu ko gënal, moom moo tax mu jël Mbaye Gouy Gui.
Waaw, mais noonu la demee, amuñu lu ñu gënal, te li ñuy wax rek, ku amul la fa gën xaw ma am la fa sës, comme ni ñu koy waxee. Moom moo fi sës, dañ koy jël.
Kon sës moo tax nga jël.
Waaw, non, champion la sax, ndax def na fi lu ne. Xaj na tamit, xam nga dayo yi bokkul si làmb benn instant. Waaw, ndax adversaire yi ma bëreel bëriwut ak ñoom, comprendre nga, mais terewul làmb tollootul foofu, dañuy liggéey, xam nga rek, jàppalante quoi. Benn instant moo tax ma jël ko.
Ñu ne combat bi, est-ce que du risque si yow? Parce que Marley tey ak lu mënti xew moom, Mbaye Gouy Gui moom bis bu ko kiiwee rek, est-ce que du am lu muy pénaliser ci li am mooy ci carrière am?
Bu ko kiiyee kay du si am kii kay, moom na jaar na la rek. Waaw, moom kay baal ma jàpp ko, duma ko daan ko rek.
Mais risque du risque?
Non, du risque, amul risque foofu. Yaakaar naa man dama nekk adversaire boo xamante ni ku may munti bëreel ak noo mënti mel, noo mënti toll, su ma gëm-gëm damay gëm ne bu ma ñëwee dama la fay jëlee.
Ok, Mbaye Gouy Gui day bëre, day xeex, ndax dégg nañ ko lu mu wax. Mu ne même buñ nee mënuma bëre, mën naa daan.
Waaw, mais làmb de moom mook football a yem. Xam nga football moom boo ci génnee dugg rek dara desutu si. Làmb it boo ci génnee daan dara desutu si. Comprendre nga, boo mënee ak boo mënul, yow na nga daan rek. Man moom néew ma mënul bëre, man waxuma ko, xañ na ñeneen ñi ñoo ko wax. Waaw, mais man incha allahu rabbi daal, li ma wóor ba wóor mooy bis bu arbitre bi sifflé moom, man li ma bëgg man dinaa ko def.
Kan ci Mbaye Gouy Gui?
Waaw, incha allah.
Mu nekk mbër boo xamante ne moom boo waxee mu ne man duma an yaral mbindeef, loolu noo koy di?
Loolu du dara, bañ àgg si.
Mbaye Gouy Gui.
Góor moom boo jëflante gut ak moom yaakaar naa jarul ngay taxaw di wax wax ju bari quoi. Affaire yi moom da ngay wax lu tuuti rek, jëf lu bari. Man loolu laa gëm.
Mbaye Gouy Gui Mën ngaa corriger Mbaye Gouy Gui?
Non, Mbaye Gouy Gui yow tout tànk la si man si bëre quoi.
Tout tànk?
Si bëre, tout tànk la si man si bëre.
Ah.
Voilà.
Kon bëriwul lu la yéem?
Non, kurul moom sax bëriwul lu ma yem.
Mbaye Gouy Gui?
Wallaahi, kurul moom bëriwul lu ma yem, mais respecté nañ ko, jox nañ ko cër. Li war si bis bi ñun dinañ ko def ba le jour ji, incha allahu rabbi, yàlla may ñu ndam.
Dégg nañ mu ne combat bi da ngeen koo xeeb, mais yaakaar na ne combat bi bokk na combat buy gën a métti sa carrière.
Non, déggul nag man fu ma ko waxee de.
Ah, yéen est-ce que nekkul say gars yi lay dégg ngeen naan ay du combat ak ay nangam?
Non, déggul man, xam nga man maay bëre.
Waaw.
Ñeneen ñi nekk si ginnaaw it, même bu fekkente ne dañuy wax, bu arbitre bi sifflé man ak moo fay nekk. Mais déggul man fu ma ko waxee dama ko xeeb wala dara, ndax mënu ma ko xeeb, champion la. Daan na fi mbër mu ne, comprendre nga. Mais daal li ma gëm ba gëm mooy incha allah le 12 ndam li Guédiawaye la jëm.
Ba mu dalee bëre ba tey, mas na am adversaire bu mel ni yow?
Ah, xool leen rek, yéen yéenay analyser.
Ah.
Xam nga yéen moom yéen a fi nekk. Yéenay waa presse bi. Yéenay taxaw gars yi di bëri ngeen di xool. Xool leen rek ba xam.
Ndax mës na am adversaire boo xamante ne nii mel na ni man.
Bu mel ni Ah, da ngaa jàpp ne amagu ko, mi ngi koy soog a.
Ah, xaw ma de, yow yaa ma ko laaj. Man man de xaw ma, man xaw ma de, yow laay laajaat de.
Ah, dama lay laaj rek ba xam da ngaa Mais yow Mbaye Gouy Gui, ah yow daa mel ne Mbaye Gouy Gui ku jël avance am nag.
Waaw.
Da nga koy kii, da nga koy jël.
Mais loolu c'est normal, mbër moom boo jëlee avance am faa nga respecté ko. Loolu mooy yoon, waaw.
Ba pare neen dalaa xam de.
Waaw, mais loolu mën na nekk, war na ma xam kay, ndax maa ngi si làmb ji. Wala si beneen côté la wax.
Loolu xamoo Waaw.
Ah.
Xamee làmb.
Ban côté la?
Ah, ci bëre ak ci yeneen ak yeneen.
Waaw, baax na. Xam nga ñun bu dee wàllu bëre si boo jaaree si mbapat yu bari du la jaaxal. Xam nga mbapat da nga daan toog comme nii ñu toogee nii. Ñu ne diw ak diw nga ñëw bëri moom te xamoo ko. Mosoo leen a gisante fa ngeen bëree, comprendre nga. Nga jógaat ñëwaat la yàgg keneen nga ñëw bëre. Loolu boo ko jàppee arène rek doo sonn. Bëri na combat yoo xamante ne instant bi mi ngi am si arène bi sax, jamonoy mbapat yooyu mooy grand combat yi. Comprendre nga? Voilà, moo tax làmb nag léegi moo yàqu-yàqu boo xam ne gis nga mbapat sax mënatoo ko gis. Moo tax làmb ji léegi xaw a satira, xaw a am nu mu demee, mais nag sant Yàlla rek.
Ngeen di bëre le 12, ñu gis ni mën nañoo wax ni six mbëru Géejawaay bokk nañ ci. Loolu nan ngeen koy waajee ak tamit ci li nga xam te ni waxuñu ci côté mobilisation, mais yéen ñëpp dëkk Géejawaay. Loolu tamit est-ce que psychologiquement lan lay def si yow?
Ah, di ñaan rek comme fi mu jaaroon sama diggante ak Nakuréel, kan mbëru Géejawaay waroon see bëre ñëpp daan. Ñu ngi ñaan rek, xam nga, le jour ji, le 12 novembre incha Allah, mbëru Géejawaay yëpp am ci ndam. Parce que tamit bàyyi li mu def tamit, xam nga, dafa rafet quoi, nga dëkk Géejawaay, xam nga, di yëngu si benn affaire ne man kat lépp njukkal bi dama koy delloowaat waa Géejawaay. Kon moom waruñoo gën a gore. Waa Géejawaay yëpp dañoo war a taxaw jàppale ko si loolu. Mobiliser nag, mobiliser bu waaw bu jaar yoon boo xamante ne moom bu ñëwee dina kontaan.
Ok, Ama Modou Lo, nan nga gisee combat boobu le 5 novembre?
Waaw, loolu làmb ju neex la. Ama Modou Lo boobu ba léegi nit ñi ñu ngi koy xaar. Ñu ñaanal promoteur bi rek li Nicolas moom it Yàlla defal ko jàmm. Ba jour bi nga xamante ne moom la jàpp moom Yàlla bu mu fëgg. Voilà.
Da nga bokk si ñiy sikki saaka ne combat bi du am, ndax dégg nañ gars yi ku wax rek loolu lay wax. Kon
Non, bokkuma si de, dama ne dama ñaan quoi ne le jour ji Yàlla na combat bi am. Yàlla bu mu Yàlla bu ñaan ay mbër mi daa blessé affaire yeeg yooyu noonu, Yàlla bu mu ci am. Waaw, Yàlla na làmb ji am ndax làmb ju neex la. Ñëpp a ngi koy xaar ndax promoteur bi dafa def si làmb lu ne. Dafa ñëw fekk mbër boo xamante ne 500 000 la war a fayeeku sax mu fay ko million. Comprendre nga? Kon kooku dañ ko war a ñaanal ndax avantage u mbëri la. Waaw, mais nag Sénégal dafa xaw am nu mu demee, booy def yow la, boo defatul du yow. Waaw, moo tax xam nga ñu koy ñaanal. Man booy xool sama benn làmb la mosu tëgg, xaw ma ñaar, comprendre nga? Mais nit ku baax la, nit la koo xamante ne nii moom ñëwul pour dundee làmb, dafa ñëw dundal làmb. Comprendre nga? Li Nicolas dafa ñëw dundal làmb, def si làmb nag loo xamante ne nii mbër sax da nga daan gis ñu fay ko 5 millions wala 10 millions, moom mu ñëw tegal la si leneen. Ba promoteur amaat fi du ñëw tegal la leneen. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla taxawu ko bu baax. Waaw, ndax àdduna noonu la.
Noo gisee état physique Modou ak Ama?
Waaw, ñoom ñaar moom xam nga dañoo xiifante. Moo tax sañu ñoo bëre te kenn du taxaw. Ñoom ñaar foo dégg seen wax, boo xoolee sax yenn combat yi ay blessé ak ay affaire yooyu yëpp mën na ko waral. Comprendre nga? Ndax kenn ku nekk day bañ a am défaite si bis boobu noonu. Mais nag défaite dina ci am.
Dina ci am.
Waaw, défaite moom dina ci am. Mais nag buy am day fekk ñoom ñaar ñëpp tamit dañuy pare. Voilà, ndax kenn bëggul tey ñëw si bis boobu noonu ak ni mu mel ak ni mu xiifante kenn bañ a pare. Mais daal làmb ju neex lay doon.
Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, noonu la gisee?
Waaw, Tapha Tine Eumeu Sène làmb la. Xam nga nit ñi ba léegi ñi ngi naan Tapha Tine doole ji, xam nga, taay bi, affaire yooyu noonu, mais Eumeu Sène day ndaanan te dafa am ñoo xamante ne nii li ñu gën a mën ci bëri muy song, Eumeu Sène da ko mën. Moom noo munti toll war na laa mën a daan parce que fitam may na ko ko, mën a bëree may na ko ko, ba pare tamit song ba. Song bi dafa am solo. Boo xoolee loolu la daanee Bombardier, da koy song, Bombardier di daw di ñëw mu fàq ko. Te mbër bu mënul song mënoo loolu.
Question d'actualité, gis nañ ni Marley dafa bokk ci benn claf. Wax ji bari, nga am combat si diggante ak Mbaye Gouy Gui. Claf bi Gaston Makan moom moo tëgg loolu. Ñu ne Makan moo tëgg loolu, dama koo fàtte. Ñu gis ni Marley daf ciy duggoon.
Non, dugguma si de.
Très bien, loolu nan la demee kon?
Non, dugguma si de. Man dañ ma woo pour affaire kalaaf. Comprendre nga, man mbër laa te dafa am ñu nekk suma ginnaaw. Yaa ngi dégg, biñ ma woowee am ñoo xamante ne ñu ngi suma ginnaaw, Iba ne non, dugguñu si kalaaf, comprendre nga, bañ quoi ak adversaire yi ñu teg ak affaire yi noonu. Man it mënuma see sori.
Parce que tamit am na loo xamante ne nii, xam nga, maa ko moom, mais am na loo xam ne ñeneen ñee ko moom. Te bu ñëwul deet rek, xam nga, faa ma waaw nangu lu ñu wax, mais kalaaf yi moom dugguma si.
Kon ñu ne Marley dafa duggoon, booy yi mu gis moo tax mu génne boppam.
Non, déedéet, du loolu, parce que man mbër laa, damay liggéey. Comprendre nga? Tey bu fekkente ne dañ la woo wax la waxu kalaaf, comprendre nga, am ñun la booleel, yëkkati xaalis jox la, ñi nekk sa ginnaaw ne non non, lii bëgguñu ko. Nooy def? Da ngay bañ. Tey kalaaf yi niñ si tudd, bañ na ko ba man biñ ma woowee, li ma leen wax dégg nañ ko, du kase, comprendre nga, te tamit du palmarès, du dara.
Ok, ban kilo pour loon pour bee?
Ah non, garaawul loolu.
Ay ñoom kii ay ñoom kan la?
yooyu moom Yooyu moom garaaw, loolu moom comme weesu na rek, weesu na quoi, amul problème.
Loolu tax duggoo ci kalaaf?
En tout cas daal, gis naa ñu taxawal ay làmb yu neex, gis naa ñu taxawal kalaaf bu neex.
Poule A bi noo gisee?